Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu mën a nekk. Dellu sonn nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci xew-xew bi xew rek wala actualité bi. Daanaka mën nañ ne jëm ci Ousmane Sonko ak kii ñuy wax Barthélemy Dias. Xam ngeen ne Ousmane Sonko dafa génnoon fan yee wax wax joo xam ne daanaka daf koo xaw a sànni ci jaww ji rek. Ñu ci bari nag askana la woon ko Barthélemy Dias, far Barthélemy bi mu dikkee moom it mu askane la ko, moomale ko boppam, far wax ja mu moom ko, mu moomale ko boppam ba indi ci yeneeni wax. Man nag analyse politique moom, jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, kuy yëngu ci diine wala nga koy def tey xalaat sa boroom, di xalaat tëraayu bàmmeel, yenn saa yi nga def ci njuumte lu rëy. Te njuumte lool nangu naa ne man mii xaw na ma dal te dal na ñeneen ñi tamit, ndax yenn saa yi ni ngay analyser nit ñi daal. Te wolof yi nag ñoonu waxoon ne ku wax feeñ, ñu jàpp ne ni ñuy wax loolu moo nekk ci ñoom. Yenn saa yi nag nga ñu ne la nit melut ni mu waxe, ni mu jëfe la mel. Mbir yi daal day lënt ba moo tax man daanaka wax dëgg Yàlla analyse bi du ci xam-xam bu kawee lay analyser, waaye ci xew-xew yi yenn saa yi lay analyser xew-xew bi, maanaam mbir mi jamono yi mu xew, wala ci nit ki ci mbir mi, waaye du ci nit ki sax. Yenn saa yi ngay analyser dëgg dëgg di ko luñtu. Waaye ñaar ñi ma bëgg a def benn taxaw seetlu, ñi ma gën a naw, gën leen a ëmbal yéene ci politique, gën leen a naw ci politique, mooy Ousmane Sonko ak Barthélemy Dias. Jàpp naa ne tamit ay nit lañ, ay nit lañ, dañuy juum, dañuy fàtte. Bi ma leen bu ma leen di analyser tamit, du ma leen analyser te léegi ca dëgg dëgg nit kuy wax ci pas-pasam, kuy wax dëgg dëgg lu mu gëm, waaye en tant que politicien rek laa leen di analyser. Benn bi, Ousmane Sonko day juum, day fàtte, li dal ñëpp moo koy dal. Day politique yi tamit, politique mënoon a règlement yépp day nekk loo wax sustu lay doon wala noonu lay demee wala déet. Waaye Barthélemy, wax dëgg Yàlla, fan yi démb ni mu waxee moom xaw na ma tuuse lool, xaw na metti lool, ndax waa ji dafa jël lépp li ko internet yi wax wala ñenn ñu askanaloo Pastef di ko wax, mu jël lépp mu sippiwaat ko Ousmane Sonko. Te it mbir mi mu wax ne dafa wax ne mere na Ousmane Sonko ci ñàkk ñëw gi nga xam ne ñàkk na koo ñëw ci invitation bi mu ko invité. Loolu jàpp ma ne lay la wala kii la, ndax nit di nga ko invité, yenn saa yi du am jot, yenn saa yi mu taseeg beneen programme, mu yëg ne yow woccal la sa yëf, bañ a ñëw ci sa yëf moo gën a sedd mu bañ a ñëw ci yeneen. Te pourtant ki muy bañ a ñëw sax, yow dayo bi nga am ci moom amu ko ci, waaye nag cofeel ak kii dafa tiis, dafa rëy. Benn bi ci des, Barthélemy yaakaar naa ne du fun ko invité rek man ko moom mu dem fa, du fun ko invité mu dem fa. Te it mbir mi am na fooy toll foo xamante ni tamit am na foo xamante ni bu fa ñu bari dee daje, yow am na loo fay daw loo xamante ni dem fa mën naa indil sababu xew wa saboté woo ci yow wala mu yàqoo ci yow aw xew. Gis nga yenn saa yi nga invité ñaar ñoo xamante ni boo leen invité ñu daje far ñu yàqal la saw xew. Léegi nag kenn ki nga xam ne dafay moytu te am xel moom day wax ne naa bàyyi ba yëf yi paase ma dem. Xaw ma nag noonu la ko jàngate wala noonu la. Beneen bi ci desaat, Ousmane Sonko dafa wax ne am na ku toog ak président ba ne ko atte bii ñu doon atte Ousmane Sonko dafa rëcc, ndax ki ko doon atte siis bi Pastef la bokk, waaye bu ñëwaatee jàpp naa ne dina metti ci moom. Barthélemy ne loolu moom xañ na moom moo wax ak Ousmane Sonko ci wàllu Président Macky Sall te moom dafa bëgg a doon kilifa, bëggul lépp mu wax ko. Mais Ousmane Sonko, dialogue bii ñuy wax, président ne moo ko woote, moom woote wu ko, waaye Barthélemy moo ko woote. Loolu jàpp naa ñi ëpp ci askanu Sénégal loolu seen kumpa la woon. Démb la, démb lay soog a leer la Barthélemy moo woote dialogue bi. Loolu dinañ ko nangul, mën naa am ci moom la soqi ko, moo ko doon dox. Ousmane Sonko ne yëguma ko, loolu dinañ ko nangul ne dinañ nangu ne umpalewu ko, mën na koo yëg. Waaye politique nag day doon ay bis yoo xamante ni lii mooy lu Yàlla, waaye yenn saa yi nga deltu ginnaaw. Loolu ci politique ak diine yépp la am. Bu la leeree ne mbir mi yaa ko waxoon te mbir mi yëg nga ne fii nu toll man nga cee deltu ginnaaw te du lore, wala deltu ginnaaw moo gën, da ngay deltu ginnaaw. Loolu lislaam da ko nangu, politique nangu na ko. Amaana nag lënt gi mu lëntoon ci nit ñi ne Barthélemy wootewul, ki président moo woote, loolu mën naa yenu maana, mën naa yenu maana ne Ousmane Barthélemy moom moo woote, umpul président Macky Sall, umpul ki nga xam ne tamit moo di Khalifa Sall. Loolu moom nangul nan ko ko. Président it dëgg la, dialogue bi ni mu ko waxee ne maa woote tamit, moom comme mooy njiitu réew mi, faaw mu wane ne moom itamit moo woote mbir mi. Loolu it ginnaaw complot la boo xam ne day tax rek jàmm am, mën naa wax ne moo woote, ndax boo woote wut, bu ne woote wut, am na ñoo xam mën na noo bañ a dem. Te fi nu toll, li tax waa APR yi d'accord ci dialogue bi ne président Macky Sall woo na leen dialogue, bu leen yëgoon ne Macky Sall woote wut dialogue bi, ñoom dañuy wax ne dañuy lànk. Bi ko Macky Sall wootee daal la baax, waaye bu fekkoon ne président Macky Sall woote wu ko du baax. Waaye ñoom feek Macky Sall ngi woote dara, ñi ngi mu ngi jóge ci turu APR, loola rafet na, baax na, dagan na. Waaye bu ko keneen defoon, dan naa déedéet, dagan na. Ousmane Sonko woon na leen dialogue ba tey. Dialogue mënta paase. Man jàmm rek laay wut, jàmm laa bëgg. Waaye nag ku ma nar a teg lu dul jàmm, damay ànd ak yow ñu wut leneen lu dul jàmm. Waaw, ndax wër naa ko ba sonn. Benn boobu li may wax ci Barthélemy, bi ñuy woote dialogue, nga dem ba àgg fii ba ñoom ñu ne la nangu nañu wax ak moom téléphone, nangu nañoo kii, nga gis ñuy teg Ousmane Sonko tegin yi, jàpp ci moom lu mat 500 nit ci ay kiyam, di ko yóbbu police, toj vitrine otom, ñu toj ko ba mu tëdd hôpital, ci koo xam yaa ngi bëgg a dem ne da ngay dialogue ak moom, mu lay teg fitna yi yépp di bàyyi ko di jege ci ñu ne moom ci moom la jóge, wax na ci moom la jóge. Jàpp naa ne kooko wax dëgg Yàlla, yow bu fekkee dialogue la, yaa nekk ci diggante bi, mënoon ngaa défendre lii ne lii nan ko tegg. Bu fekkee bëgg ngeen dialogue am, yii faaw ñu den ko. Waaye bis bu nekk ñuy ñu lay néewal doole te nee na da ngaa bëgg a dialogue ak diw sàngam, loolu kii la. Man dialogue ba man naka jekk bi ma ko déggee dama cee d'accordoon, ma cee d'accordoon. Ndax li tax ma d'accordoon ci mooy dama xam ne dialogue bi mën na doon tuuti avantage Ousmane Sonko, mën na doon kii, ndax nanu xam ne dëgg la, xaw Ousmane Sonko ku xaw a jekku nguur gi la, xaw leen a néewal doole ci yu bari. Waaye nag nguur loo ko jekku-jekku, loo ko man-man ci terrain bi, am na lum la mën a jekkalee. Lu nguur lu mu néew néew doole am lu mën la jekkalee. Moo taxoon ma jàpp ne dialogue woon ñu jéem a kii am na, kon dina am lu mu wocc kee, am lu mu bàyyi, ñu jéem a defar réew mi. Loolu man jàpp naa ne moo gënoon. Ginnaaw bi mu taxawee nag ne ñu teg ko mettit yi, mu taxaw ne du demit, damay àndaat ci moom, ndax mettit yenn yi ki ñu ko teg, ki koy dund moo mën a xam lii wax dëgg Yàlla fan lam mën a féete. Beneen bi ci des, Barthélemy, yaa waxoon fii ne troisième mandat su ko Macky Sall wootee, man du ma génn sama benn, du ma génn, du ma def dara, ndax am na sañ-sañ bi. Wax nga ci biir dialogue bi question yi nga wax ne wax nga ko président Macky Sall, nee nga ko troisième mandat doo ko def. Jàpp naa ne kon ñaari version yooyu kenn du xam lu mu doon. Wax nga ne Ousmane Sonko mi nga xam ne danoo wax ne la moo la wax ne la ñu bari dañuy wax ne moo doon tax nga doon député ak moo tax nga doon maire Dakar, moo tax nga doon maire Dakar. Man wax dëgg Yàlla ci laa bokk. Jàpp naa ne wax dëgg si Yàlla dëgg la, candidat bu gënoon a placé buñ la fa teg yombut woon Dakar, waaye nag jàpp naa ne doole jëy tax nga mën a gañe Ousmane Sonko su yéene ci. Loolu moom bala nga ko woon a xam ne dëgg la, suba doonaat élection, Ousmane Sonko samp fa benn jigéen, waxuma góor de, waaye jigéen, mu ne mooy doon candidat am. Jàpp naa bu boobaa dinañ xam ne te li lay won ne la wax ngay tamit ne man ba ma dalee xeex di dem kaso di dem, loolu yooyu yëpp dëgg la, waaye loolu lépp ànd ak loolu lépp sa avantage su bopp la. Li ma lay wax nag, ki ma gën a ëmbal cofeel ci politiciens yi moom Barthélemy ci la bokk.
Waaye nag teewut, comme dañuy waxante li xew rek, mbir mi ni mu xewee, mën naa am bu ëllëgee ñu waxewaat ne waaye comme nii la xewee ak waxin wi nga wax démb, ñu jàppoon ne mënoon ngaa wax mu gën a sedd, mais wax ja dafa doon loo xamante ni xam nga wax dafa am ak waxiinu ak façon waxin bi, façon waxinu démb wi nag moom moo triste lool te moo garaaw, moo bette yi tamit ba noppi metti yi tamit, metti ci xol yi. Wax nga ne daa nga dem kaso, daa nga dem nangam ba ngay xeex ñii luñ xeexal réew mi. Bi nga daan xeexit, wax dëgg Yàlla sax sa intérêt bopp dong lan daan gis Barthélemy di ko xeex. Barthélemy xeex na fii, nar nan koo xañ nangam, nar nan koo xañ, nga jóg xeex. Waaye loo xeexal askan wi nii, wax dëgg Yàlla taxul woon ñu xam ko. Ousmane Sonko mi danoo wax liste Dakar yi, liste bi ñu njëkkee wax sax dañ ne liste Dakar bi du dem, liste bee dem. Waaye loolu dafa laa tuuse ba da ngaa jóg dem fa ñuy defe liste ba indi fa désordre boo xamante ni bu rëy la, te teewut yow yi da ngaa mujj sa liste jàll. Ousmane Sonko listam jàllut, xeexewu ko noonu, amu ci solo. Xeex na ko gaa pour jéem a kii, mais xeexewu ko noonu nga xam ne lam la jaraloon moom la ko jaral. Xeex na ko rek. Bi mu ko xeexee tam, bi mu demee ba mu leer na nii njuumte la loo xam ne dal na ci seen kaw, daf koo nangu. Mënoon naa toog concentré wu ne man du ma campagne, du ma def dara, waaye daa wër dëkk bépp campagnal leen te du nekk député. Campagnal leen ba ngeen xam ne yéen la doon campagnal ñi nekk député te nekkul député. Ba mu àggee maire yi tamit, maire bi daf ko xeex fu nekk mu installé ba mu installé. Yow daanaka moo yaa tax mu doon moo tax nga doon maire. Loolu moom góob moo wax di Yàlla xañ na comme xuloo la ak jàkkaarloog saw askan di kiyante. Loolu xañ na wax ju mën a yu yees la, waaye bu démb bu démb dellu siwaatoon nekkoon tey, bisu élection ya bu dellusiwaat nekkoon tey, gëw ma ne di nga mën a waxee nii nga waxe nii. Dëgg la nag, candidat bu la fa gën a nekk jantal, bu la gënoon a placé moom amul woon. Loolu moo am na, waaye nag keneen kun fa tegoon ku dul yow tamit du effort. Babacar Diop ma la nekk kees du candidat bu placé dëgg-dëgg, dañ ko faa bomax rek mu dem. Gars yi am na ñun wooteel ñu doon ay maire ak i député, xamul Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara sax yéen moom amoon na ki, ndax Ahmed amoon na tur ba noppi, amoon na tamit social bu mu daan def foofa. Beneen bi ci desaat, wax nga ne ba Ousmane Sonko ñoom ay nitam wala moom ci waxam jaral na leen ñu ne ku dee sa yaay juraat. Ousmane mosul ànd ci ne ku dee sa yaay juraat. Ousmane moom défendre procès bi, ñi ànd ci ginnaawam ñoo doon wax ku dee sa yaay juraat. Moom sax bi mu koy leeralaat dafa wax ne procès bi nga xam ne indi naa ko te xale yi wuy si ko ba àgg ci naa ku dee sa yaay juraat, salaaw seen waajur sax du dee, du dee. Moom waxut yaay sax ne salaaw seen waajur, ñi wax ne seen waajur dina dee, seen waajur du dee sax. Loola kon jàpp naa ne bukki la. Beneen bi ci desaat, Barthélemy, nit ñi so jàpp naa ne man lii génn gi ak jàkkaarloo woon ak askan wi, gëw ma ne woon lu bàyyi ko ci ñooñu Ousmane Sonko rek war na la koo jaral. Babacar Fall wax na la fii loo xamante ni li ci waa APR yi, li ci waa Pastef yi taxawee ak nin la ko doon défendre jégg na day, te loolu jàpp naa ne moo gën a metti lii ñu lay wax fi ñu toll, ndax Babacar journaliste la, ko am kàddu la. Bi mu ko waxee àdduna bépp bépp ci jot. La mu ca wax sax la ci gën a garaawati, nee na boo dikkee sax ñun ñoo lay protéger, fexe ba ñu ñugal la ba nga def sa émission. Loolu jàpp ma ne waa Pastef yi àgg nañ ci, te pourtant loolu wax génn wax ci wala dara. Gaston Mbengue taxaw na fii wax leen fii wax boo xamante ni lu ko gën a metti ak lu ko gën a ñàkk rafet jekk ci am réew mu jëmale ko ci yow, ñépp a taxaw défendre la. Ñu lay défendre sax kenn ku bokk ci sa waa parti wala ku bokk ci kii amut. Waa Pastef yi ñoo jël lépp téye ko. Kon nag jàpp naa ne wax dëgg Yàlla. Beneen bi ci des, nee nga ñoom dialogue bi ñu dem rek, waaye Khalifa Sall bañ a dem, ñoom seen yoon nekku ci. Danoo àgg ci instant boo xamante ni kan moo fi mën a jële président Macky Sall la, kan la? Bi nu xoolee def lijjanti biir ak biti, ñépp xel yépp yi tëdd di nelaw, ñi seen xel tëdd di nelaw ak ñi nelawut ak ñi dajjeeltu ak ñi gëmmentu, ñoom ñépp ak ñi ne toog ne jar, boo leen laajoon kan moo ci man fee jële président Macky Sall, dañuy wax ne Ousmane Sonko la. Kon léegi nag jël loola lépp te bëgg fee jële président Macky Sall, jël Khalifa Sall te Khalifa mënu fee jële kii ci analyse politique, wax dëgg Yàlla jàpp naa ne kii nga. Te yow xam nga ne yéen a ngi tàmbali di defi tournée bu ngeen di dem, Ousmane Sonko ni ko nit ñi toppee ak ni leen di toppee, loolu wax dëgg Yàlla wuute gi dafa jéggi dayo, dafa jéggi dayo, waaw, dafa jéggi dayo.
Xam naa daal leen ci mën a wax moom bariwul. Beneen bi ci des, bi ñu leen defee ba def leen député, Ousmane Sonko ku ko gën a sérieux ci politique ak ko ci gën a gore gisuma ko. Day jël lépp, sonn coono bépp, daraja jeeg bànneex ba mu jël ko joxe ko, moom toog. Ousmane Sonko, bi nu demee ba ngeen nekk député, ñu ne assemblée dañ fay def président assemblée mooy doon kan, nga jóg ne da ngay doon président assemblée, boole koog jugaat Ahmed Aïdara jóg ne day doon kële na. Gisu leen kenn Pastef ku posé te ñoom bu doon taxaw war vraiment taxaw pour ki laaj loolu, ñoom ñoo ci gën a jekk ndax seen leader moo liggéey lépp. Khalifa Sall bi ñuy wooteel député yi, ban campagne la def? Deful benn campagne. Keneen ban campagne la def? Karim Wade mi ngeen xam ne da ngeen fii sonné woon, ban campagne la def? Maintenant Ousmane Sonko rek moo ci leader jóg def campagne boo xamante ni tawte na ci guddi, tawte ci ngoon. Kan la ci àndal? Bu fekkee am na kenn comme ci àndal mooy Déthié Fall, waaye Khalifa ba kii sax nu mu tuddati, Barthélemy sax ñëwul. Mbir mii nag, wax dëgg Yàlla, mooy li nga xam ne moom dëgg-dëgg bu fekkoon wax la joo xamante ni xañ na joo war a regretter la ji bokk na ci ngir jàmm am. Bu fekkee ni nga waxe ni la Ousmane Sonko génnewaat waxewaat ni lu bari mën naa yàqu. Te booba yow yaa ngi yor assemblée, mairie Dakar. Ousmane Sonko ci boppam nee na ñu néewal la doole pour jël sa mairie bi ak problème bi nga am, loolu mënta nekk moom mu toog di ko seetaan. Te Ousmane Sonko yaakaaru lu dul peuple bi rek la yaakaar. Ni mu défendre boppam ba kenn mënul xëy xëy rek foton ko ne ko dañ lay yóbbu, noona la bëggoon a soutenir la ne la kenn du la def loolu yow it. Donte amoo doole jim am, moom am na doole joo xam ne bu wootee wallu loolu du yomb ci yow. Nag jàpp naa ne wax dëgg Yàlla Barthélemy bu fekkee waxee ne nii, donte man ni ma koy bëgg-bëgg xam naa ne njuumte lu rëy am na. Ousmane Sonko dana def njuumte, am na njuumte yu mu def yoo xamante ni xañ na yooyu yëpp nag da nga koy considérer ci ñaar. Ab politicien la, yenn saa yi da nga koy considérer ne dëgg-dëgg am na ñu ko gën a ñor ci politique, waaye nag leneen li ci des da nga ko koy nangul mooy gore ci politique ak dëggu ci politique ak Yàlla fenkal biddiwam, Yàlla def ko loolu moom kenn mënu ko weddil. Moo tax ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.